Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, kilifa yi fi teew, mbokki alquran yi, soppe ak wóllëre yi, ñu ngi leen di nuyu gën jaa selli nuyoo, di leen ziyaara ci bis bu màgg bi, bisu alquran bi, di dellu di ñaanal yërmande ak njëggalu sunu borom tabaraka wa taala ci sunu wayjur wa Sëriñ Moor. Ñaan Yàlla mu dolli ko yërmande, dolli ko njëggal te nangul ko ab liggéeyam, waaye barkeel it lim fi bàyyi. Mbokk yi, ci turu Sëriñ Daam sunu wayjur, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Habibu Diop sunu wayjur ak mboolem mbokk yi mu fi nekkal, waaye di nuyu Sëriñ Modou Yacine borom bis bi, bis bu màgg bi, waaye ci teraanga ju màgg ji nga xam ne defal na ko sunu wayjur Sëriñ Daam. Di nuyu mboolem mbokk yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak soppe yi, di nuyu ñëpp, ndax yitte yi ak xat-xati jamono ji ànd ak loolu bàyyi seen yitte. Mbokk yi bawoo Dakar, mbokk yi bawoo Touba, fu ne bokk bawoo fa ngir jëmmal gi ñu jëmmal bis bi tuddee ko Sëriñ Daam. Kon ñëpp sëñ bi mi ngi leen di nuyu te di ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën a fay mu fay leen. Di dellu di nuyu Sëriñ Modou Yacine ci turu Sëriñ Daam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ndokkeel ci bis bu màgg bi di bisu alquran, waaye ci cër bu rëy bii nga xam ne jox nga ko Sëriñ Daam. Ndax su fekkee ne alquran mooy li gën a màgg, nga jël bis tuddee ko, kon da nga naan bis boobu mooy di gën a màgg, waaye bis boobu kon ki nga ko tuddee it mooy ku màgg la, ku ko fonk la, tax nga jagleel ko bis bii. Kon cër boobu gis na ko, ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ci gërëm, di ñaan Yàlla mu barkeel liggéey bi, ñaan Yàlla mu taxawu la, aar la, sàmm la ba fi nga bëgg a àggale liggéey bi Yàlla defal la ci lu kawe sa njort. Sëñ Daam mi ngi sant boole mbokk yi, waaye di sant it ñi nga xam ne ñoo ko doon jox ko do léegi, te mooy ay doomi boppam ñoo xam ne moo leen jàngal, yar leen ba tey ñu taxaw fi ñu mën a taxaw, wàññeeku jël teraanga ju toll nii defal ko ko. Nee na loolu mi ngi leen ciy sant, di leen gërëm, waaye di leen ñaanit Yàlla barkeel leen. Kon mbokk yi ñëpp, sëñ bi bàyyiwul kenn, mi ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, waaye it di dellu di gërëm Sëriñ Modou Yacine borom bis bii, di waxit ne lu tuuti ci luñ mën a tuddee teraanga joo xam ne indi woon na ko ngir terale leen ko, ngir ànd ak yéen it ci bis bii. Loolu wundu ay kaamilu alquran, waaye astu as akis tuut ci weccet ak shahada boo xam ne boole na ko ci ngir sa taxawaay bu rafet, ngir sa pas-pas ak sellaayu liggéey bi, waaye it cër bi nga xam ne féete la nga ko ko. Kon shahada moo nekk nii, sëñ bi di sàkku Sëriñ Mouhamad Yacine mu ñëw jël ci shahada boobu. Kon sëñ